Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Posé question bi.
Waaw.
Nan la gisee Sa Thiès ak Zarko, rawatina tournure bi nga xamante ni làmb ji amaan na ginnaaw bu ñu seen face to face ñoom ñaar?
Waaw. Lamb la, dafa am ñaari boo yoo xam ne dañoo amoon coow, coowu làmb, ñu fay ay nitu làmb. Boo xoolee seen coow loolu, ku fàttewul moom moo tax Ablaye Wade recevoir Modou Lo, Balla Gaye. Seede Yàlla, ñu am si, ñu am may leen si lu ne. Kon tey ñu demaat ba làmb jooju ñëw, dama lay posé question: ñaari état yi, lool looy wax si ñoom ñaar aussi tamit, muy Balla Gaye, Modou Lo, loolu la ñu mën a déclarer si làmb jooju? Waaw, parce que loolu moo dekkiwaat rek, genre revanche.
Waaw. Question bi xóot na de.
Question bu xóot la la posé de.
Ma ko booy bi question bi xóot na. Yàlla baax na ba mu nekkul journaliste de, fi mu commencé xóot na de. Balla Gaye la waxaat.
Dafa ni Balla Gaye ak Modou Lo, loolu la mën a wax.
Si seen
combat Sa Thiès ak Zarko, parce que loolu moo
Ah waaw, nañ sa taxawe woon daaw.
Parce que looloo ñëwaat.
Ak taxawaay bii, ndax làmb jooju bi mu joué ba soog bi commencé ba ku ne du laala, nee na invité woon nañ leen si Ablaye Wade ba mayoon leen si ay terrain, mayoon leen 50 millions kenn ku ci ne. Loolu fi la ma fekk, kii histoire lay joxe retiendra. Moo tax làmb yax la, lu si waay lekk gaay yi xam nañ ko, waaye foo daanoo gaay xam nañ ko.
Lay dëgg la.
Mais boobu nag war na leen a defum njàng. Segam borom place yee dem ba xam loolu, ñoom ñu war a xam loolu. Tey nag question bii du question journaliste, question kuy xalaat la, kuy xalaat kese. Est-ce que gis nga fi mu coqati?
Bu baax.
Ndax di ngeen am jàmm la leen bëgg a wax. Waaw.
Fa lay waxee.
Jàmm soo demee bañ suukar ko, ndax ngeen jàmmoo te jàmmoo wulee dem ba Ablaye Wade woo leen, tere leen pour ñu jàmmoo, mu fàttali leen ko moom, ne leen bii nu ngeen ko jàppe. Loolu lu mu la bëgg a wax foofu, wax yax la quoi. Boo ko déggee, man boog sama dégg-dégg, moom da leen di soññuwaat rek pour ñu xam loolu ñu leen juboo woon lan la.
Pour ñu xam ne ñoom ñaar ñoo toxal.
Waaw, ñoom ñaar ñoo war a defaral booy yi da leen bëgg a wax, parce que mag du fat ci ndab fatati sa du ñàkk xam bëgg lekk la. Réel réelaat borom teyu ko, waaye réel réelaat réelati borom a ko tey. Waaw, loolu lay fàttaliku bañ mu dalaat leen. Mais il faut gars yi dinañ si bàyyi xel, gën a xam ne segam nit ñee koy fàttaliku sax gën ñoo ñuy wanewaat dal, wanewaat teg, parce que pourtant li ñu xeex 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 kay gaañ daan na de, kay dem dem na de. Léegi dañoo soo bisoon ba am kër ak terrain fii, buñ fi soo bisaat di amaat kër ak terrain.
Ndax la?
Waaw, xaayaan ku dégg séeréer, ñun duñ ngaaka booy place yaa ngi nii di loqati waar wi yow.
Bu ne ñaari état de forme Mu ne ñaari état de
booy yooyu dóor daa yomb yow. Fii ku fi xuloo ko ne di leen woo ma leen arrangé.
Mu ne ñaari état de forme.
Moo gën état di leen arrangé. Ah, xuloo boo xam boo xuloo am kër, am 50 millions. Ah, booy bu demee at da ngay ñëwaat. Loolu la. Ah, loolu verbe booba ngi si biir de, na leer.
Mu ne nga gisee tamit ñaari état de forme mbër yi, Sa Thiès ak Zarko, nee na loolu gisee état de forme.
Non, lu nar a neex.
Cuula.
Lu nar a neex. Ku la ne boobu maa ko biisoon ne leen Sa Thiès Zarko bu ñu ko tëggee dina neex. Neex na wala neexul?
Saf na xëy.
Moo yow lu ma la fi wax si combat boo ko tëggee mu neex, ndax man dama leen a yéene te xam naa le amateur yi bëgg.
Gisoo coup bi sa Sa Thiès dugal Zarko, gisoo ni CNG mënuñ ko ci aj wala?
Moo ban aj nañ ko dagg, nañ ko war a daggee rek. Ku yoxoo si am na looy fay, ku def yëfi aj ñu aj la, moo deful yëfi aj, yëfi alamaan lañ ko def, dañ koy alamaan.
Mais imagine nga jël daan ka nga jàpp ne moo tooñ.
Ak ku mënti tooñ ak ki dóor ak ki tooñ yëpp a yem, parce que foo xamante ni duñ la fa xeexloo, boo fa xeexee da ngay fay de. Zarko day fay, mooy moom day fay. Zarko moo sex socc jàmbur lu si yoonam, moom dóorewul, sex socc la def, ñu dugal ko ku. Waaw, loolu tamit dañ koy lijjanti. Loolu CNG la, na leen lijjanti rek. Combat bi na neex, nañ dugante ay coup, loolu baax na, am benn problème. Ñoom buñ dóor supporter, buñ dóor kenn rek, man loolu amul problème.
Zarko ni maa la mën, dama lay daan.
Bis boo lay leer. Zarko nee na ko maa la mën, am na jom. Ah, moo leb de, Zarko leb de, war a fay.
Mooy fay.
Yow moom Zarko dóor na la coup yoo xamante ne ci plateau bi nee na la booy waxoon naa la waxu daaw. Mu ñëw ren. Ah.
Am na 3 ans moom moo koy
nga samp niil. Waxuma la ko laalal nar bu doon mën a. Foofa la ko waxee.
Émission la woon.
Ah, Serigne nir woo ma.
Moo ma ko waxoon de.
Wop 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 wop, benn coup la la dóor kàk.
Émission bi la woon de.
Ma xàmmeetuma sama booy bi.
Non, déedéet.
Am nga sens bu ma ñëwoon ne la zëp si kawam.
Non, émission Pourtant waxoon na ko nag, am na 3 ans maag Badou Faye mi ñoo ko jël.
Foo daw jëm. Mais ootal na koo xamante ni baaxul si moom.
Muy lan?
Zarko bu njëkk ba mu liggéeyee ba ñëw si moom, su gan gi nii la ko këppee woon.
Waxal indil ko jafe-jafe yu rëy. Zarko waru woon mën a jël sax Sa Thiès, waroon na mën a teggi Sa Thiès ba dal ciix li mu bëgg, doo ko laaj revanche.
Waaw, jàpp ni Sa Thiès du woon yoon.
Du woon yoonam, dëgg sarax la si moom. Bu ko daanee fu mu jëmaat day wàccaat sa booya. Du pousse du passe.
Du pousse.
Zarko ngi nii sa Balla xoolal Boy Niang ba mu daanee Sa Thiès, la mu liggéeyoon lépp la yóbbu.
Dëgg la.
Dem na si Balla Gaye wala demul si Balla Gaye? Moom it buñ ko këppee la mu liggéey lépp la ñuy yóbbu de. Waaw, pom du new teg na ba Zarko teg na jeexal.
Am na solo.
Sa Thiès it moom yorut lu mu teg. Dañ koy seconde. Sa Thiès xanaa xamoon Zarko ko dimbali. Moom it na bàyyi xel ne bu ëllëgee bu si tolloon na dimbali mbër. Sa Thiès bu ko Zarko jëlul ban combat potentiel lay am ren? Ah.
Lan ngeen Alburax, parce que dégg naa tamit yendu la ñu woote de.
Alburax si kan? Alburax fàtte naa leen. Alburax si kan yow?
Sonko ak Diomaye.
Ah, Arot ak Marot.
Waaw, yendu la ñu woote Ceeb bi.
Ah, waa ceeb bi. Waa ceeb bi nga wax. Waaw, yow waa tise yi la ñuy wër yow. Waa tise yi la ñuy wër, nekkuñu si ceebi ren yi. Tabaski baa ngi ñëw, ne ko day xaar ba jamono neex.
Yaa ngi si Assane Fall.
Ta tabaski fu muy xewe ceeb ku koy lijjanti tabaski? Yow sëriñ waxal la leen waaye. Baal si yooyu, maa ngi global tiis yi. Waaw kay, nuyul ma ko. Boo demee neel Aziz nuyu naa ko. Maa ngi global tiis yi, ceeb doxut si tabaski gi. Waaw, loolu pom du neew. Ah.
Lan mooy dox tabaski?
Non, tabaski tiise lañ jooy xar ak xartum. Am déet, petit pois ku ko laal, petit pois ku ko laal sa niveau daanu. Macaroni boo ko laalee séeréer nga. Ah, dañ koy laaj orne bu baax, saaf yu toog te jigéen ñi nag laf cat. Temps yi ni ñuy def ginaar maale de multi. Ah, wax leen. Palaatu ginaar bu la jeeg ubbil si Ndakaaru boo ko xoolee kontaan. Waaw, kon góor ñaa ngi liggéey.
Macha Allah.
Na leen Yàlla doole rek ñu gën a kontaan, gën a continuer.
Ada Fass.
Non, aada moom bu mu laal rek jéem a laal seet bi di laay mësta tis li dégg nga. Waaw, pam du new naa ko bàyyi. Kon yow xaar yow booy question yi ngay laaj ñi wóorut. Sëñ Babacar amul morom, lu ne mën na ma seddal.
Macha Allah.
Masa masa.
Am na solo.
Waaw, di ziar ñëpp, di ziar képp kuy doomu parcelle rek.
Place bi nag mi ngi ko
Waaw, ñu ziar la. Parcelle bari na trop, mais kii rek moo ma fi woo ak Modou Lo. Waaw, xoolal parcelle ni mu toll. Moom moo ma fi seul ku may woo ne ma kaama taral la. Waaw, parcelle def naa liggéey naa parcelle lu ëpp loolu, mais moom trouvé na ko. Parce que trouvé bi mooy li doomu parcelle war a def lépp, moom mu toog këram xalaat ko. Te xoolal làmbaloog bi waa parcelle di bëreeg Pikine, man maa doon avocat parcelle lañ wax. Maa ne Modou Lo ba mu daj Pikine ba mu daj kenn mënu kaa daan. Vidéo yaa ngi si ginnaaw. Bu njëkk dañ ne woon parcelle nga dëkk. Wala làmbaloog parcelle moom daa Modou Lo, waa kër Modou Lo la.
Wala moo xam lu la jox.
Waa tey xoolal parcelle ni mu toll, ma ñemee taxaw télé devant le public ne moom rek moom fi mos a woo. Loolu na si ñëpp jàng. Képp ku dëkk parcelle rek jàngal si loolu ba xam kan moom ma mos a woo parcelle ne ma kaay ñëwal si man. Kon kii Yàlla na ko Yàlla dooleel. Am jom, am fulla, lu ko dàq nga am sa mag boo xamante ne mënul si yow dara, lu ko gën a métti. Nit ñu valeur yooyu boo leen amee da nga leen a war a marqué quoi. Sénégalais da leen war a marqué. Ñi ñaan état jàpp si moom. Parce que Global Tissu état li mu mënoon moo waroon a mën si ñun, mënul si ñun, jotewul si ñun, ñoom ñu jote si ñun. Kon ñoom dañ leen a war a jàpp te Yàlla rek tax.
Loolu tamit question la.
Non, loolu mooy yoon.
Yow loolu li nga wax ni
Parce que yow xoolal man si yoon li may bëggal Sénégal ak keneen di ko bëggal Sénégal, état waroon na la protéger si nen am déet. Man comme nit ñi la ñuy yem, ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Mais tey mën naa wax benn booy dégg, mën naa wax benn nit déglu ko. Kon tey ji intérêt boobu mooy ñu waxal ñi seen intérêt, parce que saabu du fóot boppam. Moom mën na ma may, mais munu ma lekkal. Man mën naa ko may, mais munu ma ko lekkal. Mais ñun tamit mën nañ defarante. Boo bëggee dégg-dëgg, Sénégal ñoo ko bokk. Tey moom xoolal li muy defar si nit. Ñaata nit ñoo fi nekk di liggéey, te pourtant kenn ku si ne wërsëgam si moom la de. Moom bu amoon lu muy maye, mu xool si ñi muy liggéeyal mu may leen ko. Mais deful noonu parce que yaatalul. Bu yaatalul lu muy yaatoo. Tey ñi fiy ñëw ay doom lañ yor, xottil seen doom yëpp, pourtant tëb nañ ay tiise ñëw si moom. État noonu la waroon a jàppale borom tiise yi, jàppale borom place yi, xool nu mu leen di xoolal intérêt banque mu jox leen ko, parce que ñii ay liggéeykat lañ. Ku yor sa xaalis yàqoo ko, boo yore xaalisu jàmbur doo ko yàq. Luñ dimbalee nit ñi am na fi, mais pour ñu dimbali ñiy liggéeykat mooy jafe. Xoolal ñi ñuy jàpp ñëpp di paccal ñuy génne. Tey buñ ko defoon ci doomu aadama yi, est-ce que ñun duñ si jot? Tey mairie bi kii mën na kaa war a mën a yor. Ku yor ay jàmbur si mairie bi, lu tee ba mënul yor mairie bi, lu mu koy xatale? Yow nan ngay dénkaane 50 000 di ko dénk koo xaay yorut 500? Kooku bu amee problème 50 000, est-ce que sa xaalis du jeex? Mais boo ko dénkee borom 500 000, lu muy soxlaa sa 50 000? Ñun nag dañuy fekk koo xamante ni danaan seewa yor 100, ñu ne ko teel ma 100 000, Bala cinq kooku boo ñëwee yaa ko lor. Na gars yi gën a jàppalante. Waaw, parce que Sénégal ñoo ko bokk, mënuñu ko xar ñaar. Te am na ay doomu sénégalais yu am xolu yërmande dimbali gars yi, mais amuñu sax moyen bu leen jàppale. Dañuy for nii rek di dimbali. Kon ñii boo leen yokkee doole, ñëpp am jàmm. Waaw, di ziar ñëpp, di ko masaw.
Kontaan nañ ci jërëjëf.
Merci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.